Boo leen bëggee mën di jot suñu vidéo saa su ne, da ngeen di abonné fii ci Tekhe TV ngir ngeen mën di jot bépp vidéo bu ñu dugal. Jaa ngeen jëf.
وقلبك على سادات الأموات تبكي الأراضي عليهم كالسماوات وقلبك على سادات الأموات تبكي الأراضي عليهم كالسماوات وقلبك على سادات الأموات تبكي الأراضي عليهم كالسماوات أبكي عليهم وأرجو في البكاء مانا رضوان من في بالحلاوة.
Maami Baay Seer Mbay, moomi Baay Seer Mbay nee na fa billahi jaawastul maratiba kullaha wa min bahri zatillahi nandiya walalu Seexul Kabir Mbay nee na man karima yan saa taiban ataawu. Laa yuxaafu baxsan kullu man rajaahu man karimu yansa taiban ataahu laa yuxaafu baxsan baxsan kullu man rajaahu bi'azaahu yujza.
Waa daayira soppey Serigne Sam Mbaye 3GFM, seen ndongo li Modou Lay Mbour, soldaaru Sëñ Sam, ñoo ngi siyaare waa daara ji yëpp, di siyaare maam Cheikh Mbaye ibnu Serigne Sam nga xam ne mooy xalifab Serigne Sam, ak Cheikh Ibrahima Mbaye ak Serigne Moustapha ak Baye Ablaye Diop ak mbooleem koo xamante ni yaa ngi teew ci biir jotaay bi. Tey jii nag waa daayira soppey Serigne Sam ñoo ñëwoon fii ci Louga siyaare si, yaakaar naa sunu troisième édition bi nga xamante ni ñu ngi koy faral di def chaque année. Ñu ñëwoon tey jii ànd ak mbooloo mi siyaare ci, di siyaare ñëpp, di sant ñëpp, ndax lii moom yombut. Soppey Serigne Sam bi ni ñu bëggante ak ni ñu soppante, suñ borom rek moo ko man. Waaye nag nañ sant borom suñ borom bu baax a baax ci biñ jëlee suñ tànk teg ko ci kër maam Cheikh gi nga xam ne dégg nañ ci kàddu Serigne Sam mu wax ni kër la goo xam ne suñu borom moo ko rëddal ci loxol boppam. Xam ni wax na ne ku fa teg sa tànk suñu borom jéggal la. Kon nañ ci sant suñu borom bu baax a baax a baax, te di ñaan suñu borom gën ñoo teel kóllëre gi, ñu gën a doon ay dëgg dëggi taalibe, dëgg ay dëgg dëgg ay soppey Serigne Sam. Ndax Serigne Sam moom li ko waroon def na ko. Kenn ku nekk ci ñun néew na koo xam ni mas na koo gis wala boog amu ci. Kon buñ ko soppee ba mu jaral ñu lépp, mbiri suñu borom la, waaye mbiri maam Cheikh mi nga xam ne itam moom la. Kon wax dëgg Yàlla, xam naa ne dañuy jox sëñ maam Cheikh mu siyaare ñu, sant ñu, waxtaan ak mbooloo mi. Ñu noppee xañ na mu jox ku mel ni bàyyi sëñ Abdoulaye Diop ak yooyu mu waxtaanal ñu.
Seydil wujud Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen baalu xaq, di leen baal xaq, di sàkku ci yéen ñaan, di leen ñaanal, di jël kàddu gi ci turu sëriñ bi. Mu ni ku fi ñëw ku ne tànk yi lay indi ak yi lay delloo, Yàlla na ko suñu borom yi def ay jéego ci àjjana. Sëriñ bi wax na ko léegi, borom kër gi li mu wax moom boobu ba léegi mag ñaa ngi koy jottali. Ku fi teg sa tànk sa yaram araamal na safara. Suñu borom bee ko ko xamal, jox ko ndigal mu wax ko. Leen fi indi it muy ziyaare li ñuy wax waaju baax. Yàlla su la booleeg ku boolewul Yàlla ak dara, deselatu la dara. Te sëñ Sam boolewul Yàlla ak dara.
Yàlla su lay dimbali, du la dimbalee ay milliards, du la dimbalee ay oto ki taax. Loolu jumtukaay rek la bu ñuy jaamoo Yàlla, waaye dalay booleeg waaju baax. Almaru ma'a man ahabba, sëñ Sam yàgg na ko wax. Sëriñ bi nag ni mu ko bëggee woon, xëy na du ko ni mane, ndax xew-xew bi fi am léegi gis ngeen ko mu jóg dem. Ndax benn wëllëre sëriñ Sam boo xam ne ku sore woon la ci sëñ Sam di mag ci saayir, su magul sëñ Sam, sëñ Sam waru koo mag. Dafa nelawee ca Ndakaaru, ñu indi ko léegi mi ngi fii ñu denc ci morgue bi. Looloo tax xam naa ne li mu ci bëggoon yëpp du ko man. Mu ni rek ñu sànni ci ay kàddu, ndax yéene bi ngeen am ba ñëw rek, su ngeen ñëwoon gis sëriñ bi ak njaboot gi mu ñaan ngeen dem, kenn ëppaleetu leen, rawatina li borom kër gi wax ci këram gii. Sëñ Fallou Mbàkke radiyallahu anhu moo ko fi waxoon fii, bokk na ci ñi ko waxoon bokk. Bi nga xamee ni Cheikh Amadou Kabir radiyallahu anhu dem na ba li mu doon liggéey fii jeex, yére yi mu doon liggéeyee ñu jël ko denc ko fii ci xabru bi, mu dem wéy ca liggéeyu borom bi subhaanahu wa taala. Ndax nee na fileeg sunu borom baa ngi am rek moom it day am. Kooku kon dafa liggéeyi feneen. Sëñ Bamba radiyallahu anhu it ba mu wàccee liggéeyam boobu mu doon liggéey fii it, yére yi dañ ko denc ca Tuubaa rek. Léeg-léeg mu ñëw siyaare yére yi delluwaat. Kon looloo tax sëñ bi jox nu kaddu ni ñu sànni ci ay baat. Te li ñu ni ku nekk nga bëgg ngay toogal yomal xiyaam, bëgg ci xol lay ne. Te bëggeel it am na caabi, caabi ji mooy yëg la ngeen yëg ba bàyyi lépp, jóge fu sori, bàyyi seen yitte yëpp ñëw fii, mooy da ngeen yëg sëñ Sambay radiyallahu anhu, te yëgay lépp. Ñi fi gën a bare Cheikh Ahmadou Bamba radiyallahu anhu la ñu yaakaar àdduna ak àllaaxira ci ñi fi ne. Te sëñ Sam dafa ni woon nit ku ne taal ba koy gën a jege moo koy tàngal. Wax naa ko waxati ko. Dañoo nekk fële ca jumaa ja, benn taalibe Sëriñ Assane Fall Ibnu Cheikh Ibrahima Fall moo yore woon caabi jumaa ji, jumaa ju mag ji, mooy ubbi fajar nodd, tisbaar noonu, tàkkusaan noonu, timis noonu, gee noonu. Muy Amadou Sadi rahimahullah, wàcc na liggéey daaw, bés bi dellu seegul. Benn bés ñu ñëw ci jumaa ji timis, mu nodd, ñu julli ba noppi. Boobu ñu nga sunu kër fële ca HLM ya. Mu ni ma man day saway dafa am loo xam ne sax dama ko bëgg a laaj, ndax boobu ba léegi daal mi ngi ni tikki sama xel mi rek, ndax man damay def suñu ne joxe leen addiya yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ki kuy yalwaan ma jël sama alal jox ko. Suñu ne addiya sëñ Bamba, ma jox ko ba génne li ma koy jox, jox ko ko pare ànd ak xaal boo xam ne yëguma ko ca ba ñu ne addiya Rasulullah. Loolu nag jaaxal ma, te xam naa ni mboole seen wëllu yeeg yonent yeeg aqtaab yeeg ñëpp yonent bee leen gën soo leen boole. Waaye man suñ tuddee sëñ Bamba daal la may yëg du ma ko yëg suñu tuddee Rasulullah. Loo ci xam? Ma ni ko loolu xaw ma ci dara. Léegi daal xam nga nu ñuy def, nan dem ca ka nga xam ni xam na ca dara. Daal di génn ci jàkka ji, dugg ci saalu sëriñ Sam bi radiyallahu anhu. Ñu ne sëriñ bi Ñu ngi am na ñu lay seet. Ñu toog ci saal bi, mu génn daal di nuyoo ree. Moom soo ko gisee rek ba jëngee jëkk a gis. Daal di ni gaañu lu bees, loolu la daan wax, gaañu lu bees. Su ko defee yow da ngay daal di féex. Waaw, ma ni saawaay nettalil mu jaar fa mu jaaroon ak man. Sëñ bi ree ni ko loolu bu mu la ci fekkati. Nit ku nekk taal ba la gën a jege moo lay tàggal. Yow sëñ Bamba lay tàngal, sëñ Bamba Rasulullah koy tàggal. Mooy taalibe day yëg, yëgaleen fi indi. Ñu nekk ci jamono joo xam ni ku deful ndànk du ñu la mën a tàqaleeg sax sëñ Bamba, du la mën a tàqaleeg maam Cheikh, ndax loolu ca azal la. Waaye daañu la sonal, ku ñu yóbbu rek dafa fekk ni bokkoo ci woon. Ndax xol bi mag ñi ne, xol boobu taalibe yi dañ ko fi indaale ba ñuy ñëw àdduna. Maa jaala allahu li rajulin min qalbayni fi jawfihi. Amul benn dënn boo xam ne suñu borom bi def na ca ñaari xol, benn xol rek a ca ne. Moo tax sëñ Saam radiyallahu anhu kenn mënatu leen wax lu leen jaaxal. Nee na ca ëzal ba suñu borom bi defaree ruu yi te duggagunu ci yaram, ca la ruu ya xeetoo àndoon ba ca ëpp doole jiitu, ña ca des topp ca. Suñu ñëwee ci àdduna feeñal ko, muy diggante xadaa u ak xudratu. Xadaaw mooy la yàlla àtte ca ëzal, xudratu mooy bi mu ñëwee ba fii nag di ko feeñal, moom mooy dogalu yàlla, lële mooy àtte yàlla. Kon xol yi ñu bëggee sunu yaakaar yii la ca nekk yàllaa ko ca def, ñu ñëw ak moom. Xolay bëgg, xolay bañ, tànk du bëgg, bët du bëgg. Ku dekk it xol bi nga nekkee woon fii ci àdduna moom la ñuy jël rek delloo la ko. Xol ba nag su ci sëñ Bamba nekkee, sëñ Bamba nga ca, su ca bañ sëriñ Bamba nekkee, bañ sëriñ Bamba nga ca, su ca bëgg sëriñ ba Saam nekkee, sëriñ bëgg sëriñ Saam nga ca, su ca bañ sëriñ Saam nekkee, bañ sëriñ Saam nga fa. Moo tax mag ñi dégg nga sëñ Bamba ni ku ma bañ sa texee di bind nañ ko ca utbul kutub. Waaw, mooy xol bi nga ko bañee woon fii daal moom ngay yóbbaale foofu, xol bi nga ko bëggee woon fii moom ngay bëggee foofu. Almar u ma am an ahabbango. Taalibe nag jamono ji ku topp esprit cartésien mooy xalaati tubaab yi, soo deful nànk daa sànku. Ndax dafa am foo xam ni xel du fa egg. Dégg ngeen ci kaset boobu sëñ Sam di waxtaane diine ak ngëm, diine ak ngëm, te mu ni xel du ubbi yoon, da di ubbi yoon nag muy soog a dugg di la jariñ, waaye xel mënta ubbi yoon wi. Kon ku topp sa xel kese wala nga topp borom xel yi kese da ngay sànku ci. Mag ñi li ñu fi indi muy maarifatu xam yàlla, kooku ku sunu borom bi ubbiwul ci sirrul wujuudi, soo defu naan ku la topp sànku. Ubbi la ci alquran, ubbi la ci hadis. Ci la sëñ Bamba jam jariñee woon nit ñi, ci la sëriñ Saam jariñee nit ñi. Ñun li ñuy wax dañ ko xam. Sirrul wujud ubbi la ci alquran, ubbi la ci hadisu rasulullahi. Naajaaniyel munzilu bil qur'ani hatta xadawtu mawrida zaman. Foofu dong la dugg, foofu la dugg.
Bisimilah, asalaamaaleykum wa rahmatulah. Daayira soppey Serigne Sam Mbaye 3GSM, Ñu ngi leen di siyaar bu baax a baax, ndongali Modou Lay Mbour, di siyaare seen YouTube bi Texé TV, di ko ñaanal li mu bëgg moo ko xam, yàlla na ko suñu borom defal, barke Baye Sam. Xam naa ginnaaw kii nañ ba pare, dañoo bëggoon a jox jëwriñ Serif at xam bu ko defee waa mbooloo mi yëpp rek ñu teewlu ko. Incha allah jëwriñ am ci kàddu yim ci sotti, bu ko defee incha allah ñu mën a demaale bari ba ko defee rek ñëpp teewlu rek, incha allah ñu doxal incha allah. Jëwriñ, bisimilah.
Bisimilah, asalaamaaleykum wa rahmatullah. Maa ngi ziare mbokki taalibe yi fi teew yëpp, di jiital ci nuyoo bi ak ziar Serigne Maam Cheikh Mbaye, xalifa Serigne Sam Mbaye. Yàlla na ko suñu borom yàggal suñu kanam, may ko wér, ak njabootu Serigne Sam Mbaye yëpp, ak ñi nga xam ne ñoo waroon Serigne Sam, ku ci mel ne Serigne Abdoulaye Diop Sam. Ginnaaw loolu nag ñu ngi masawu coono mbokki taalibe bi yëpp, soppee Serigne Sam Mbaye yëpp yi nga xam ne tey dañoo bàyyi seen yitte yëpp, jóge dëkk yu sori, ñëw fii ci li nga xam ne mooy suñ troisième édition ziar daara Serigne Sam Mbaye 3SMB, nga xam ne mi ngi soso woon en 2015 ci benn lycée bu ñuy wax lycée de Njaañ, nekk ci région de Louga. Ginnaaw loolu bi nga xamante ni dem nañ ba membre yi ko fondé woon nekkoon ci sept personnes, dem ba bokk ci fi nekk, loolu moo sababoon ñu créé groupe bi en le 23 juillet 2018. Groupe boobu nag moo dem ba sabab lii lépp, ndax am na ñu bari ñoo xamante ni lii moo nekk seen première ñu gisee, ndax ñu bari ñu si gën a bari dañ naan déggante rek. Ginnaaw loolu nag amal nañu fi li loo xam ne mooy ñaari ziar. Benn ziar bu njëkk bi, première édition mi nga amoon le 8 février 2020, ñu amoon ko fii. Booba ak léegi, booba li fi ñëwoon ci ay nit moom matu woon sax 15 personnes. Beneen bi mi nga amoon le 2 janvier 2021, moo nekkoon suñu deuxième édition. Ñu gis ne ñu ngi ci gis ak yokkute bu baax a baax a baax. Ren jii nag di le 2 janvier 2022, ñu amal ko fii ci kër Serigne Sam Mbaye, auprès de Mame Cheikh Mbaye, ànd koog waa daara mi nga xam ne mooy daara soppe Serigne Sam Mbaye bu Ngaay, seen jëwriñ di sëñ Gora Cissé, sëñ Ibrahima Seck Sam nekkal ñu foofu. Kon loolu lañu amoon ci lu ñu leeral bu baax a baax baax. Fas yéene nag jàllale information bi nga xamante ni moom la ñuy suñu représentant yi nga xam ne au niveau national ak international. Chérif Arxaan, man maa nekk diwaanu Thiès. Sëñ Ibrahima Seck moom moo ñu nekkal Ngaay, sëñ Mouhamed Dieng moom moo ñu nekkal Dakar, soldaaru sëñ Sam Modou Lay moom moo ñu nekkal Mbour, sëñ Moustapha Ndiaye moo ñu nekkal diwaanu Mboro beeg Tiwaawoon jëm Kër Mbay, Abdou Sall moom moo ñu nekkal diwaanu Touba, sëñ Xadim Seck moo ñu nekkal diwaanu Kolda, sëñ Ibrahima Diop Khalil moo ñu nekkal diwaanu Louga, sëñ Aliou Seck moo ñu nekkal diwaanu Kaolack, sëñ Modou Gaye moo ñu nekkal Njaañ, sëñ Abdoulaye Ndiaye moo ñu nekkal Gambie, sëñ Mbaye Fall moo ñu nekkal Afrique du Sud, sëñ Adama Diop moo ñu nekkal France, ak daara mi nga xam ne mooy bi sëñ Gora Cissé jiite, muy soppe sëñ Sam yi nekk Ngaay, sëñ Gora Cissé moom ma leen jiite, sëñ Maasam Ndiaye moo ñu nekk Jëppat. Kon loolu moo nekkoon suñu représentant yi nga xamante ni moom lañu amoon ci li nga xam ne mooy daara sëñ Sam Mbaye 3SMB. Kon nag di am mbégte rek di soññuwaat mbokki taalibe bi yëpp rek, ñu xam ne maanaam lu baax yombul, te suñ gisee maanaam mbokki taalibe bi tey niñ passé foo jóge ay dëkk yu sori ñëw ba fii di ziare si, am na ñoo xam ne c'est la première fois ñoom ñëw fi. Kon loolu ak passeef kese la. Kon ñu gën cee góorgóorlu te kenn bañu see jëlee. Di ziar tamit suñu mbokk yi nga xam ne ñoom ñoo ñëwut te amoon yéene ñëw te ñëwuñu, ñu ñaan suñu borom yàlla na yàlla mata seen yéene. Ñi nga xam ne ñoo nekk diwaanu extérieur, lu ci mel ne France ak Afrique du Sud ak lu ci mel ne ay Mauritanie ak Gambie, ñu ngi leen di delloo njukkal bu baax a baax a baax, di wax ne seen taxawaay rafet na, macha allah. Ñi ngi ñaan suñu borom def ñu tawfeex bañ mën koo teewe ay at yu bare bare bari. Te liggéey bi nag képp koo wax koo xamante ni ak côté boo ci mën a jàppe, ndax daayira bi maa ñu si gën a bari bokkuñu fu ci ku ci nekk da nga nekk ak wet rek, wet nga féete nag naan da nga koy doxal, bu ko defee mu doxal, kii jàpp fii, kii jàpp kii jàpp, bu ko defee moom daayira bi mën a jëm kanam. Te bu ngeen gisee na ñuy soññee lu jëm ci wàllu cotisation yi wala wàllu programme yi nga xam ne moom am ci daara ji, du dara. Maanaam tey su fekkoon sama jëm ñu xeeb yi kese la wala keneen, yaakaar naa ne mboolem du daje fii. Kii loolu nag su maanaam lu ñu war a xam la, war cee bàyyi xel bu baax a baax a baax. Xam ne tey bu nit laa laaj cotisation wala nangam, nekkul loo xam ne lu sànku la wala nekkul loo xamante si nii dafa nekk dafa dugg ci ay caaxaan. Kon loolu lañu bëggoon leeral mbokki taalibe bi yëpp. Bu ko defee nag ñi sant kii ñëw couvrir ñu tey di Texé TV, Di ñaan mbokki taalibe bi yëpp, bu ñu duggee lien ci daara ji, ñu jéem a vu vidéo yi, jéem ci abonné incha Allah, ndax bëgg nañ mu nekk suñu partenaire. Bu ko defee di ñu ñëw di ñu couvriral li nga xam ne moom mooy suñu jotaay. Di ñaanal ñëpp, di wàcc foofu suñu kàddu, di tubaat baax ci kàddu ñëkk ci kanamu suñu jëwriñ yi. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu.
Mina seytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Gannaaw ban sant Yàlla, di julli si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di feddali sunu yaakaar tey ak ëllëg Seexuna al Xadim xaadala maxtaar lahu. Ñu asalaamaaleykum wa rahmatullah wa barakaatu. Waa daara yi soppe Sëriñ Sam, ñoo ngi leen ziar baax, leen jox seen wàccuwaay baax baax, di am mbégte bu baax ci kàddu di jiital nuyoo bi jëwriñ Sërif, di ko teg ci loxo yi ñëpp, ak sëñ Gora Cissé, ñu ngi koy ziar baax, di ko jox wàccuwaayam, di amaan mbégte bu baax ànd benn ànd ak liggéey bi, ànd seeg Taxe TV jóge ngaay ku naan Mohamed moo defoon kii bi, montage beeg vidéo yi yëpp. Ñu ngi koy sant bu baax a baax, di ñaan rajo bi ñëpp ñaanal ko, télé bi mu dem ba bokk si télé yi nga xamante ni fu ñu tuddee télé yi mag rek dañ ko fay tudd incha Allah. Kon ñoo ngi amaan mbégte bu baax teewaay bi, ndax woote moom yomb na lool, wante ñu wuyu la moo jafe, te lépp nag du kenn ku dul Sëñ Sam, ndax Sëñ Sam moom moo fi dajale ñii ñëpp. Kenn ku si nekk xam nga lim nekke woon, umpul ñëpp. Moom lim nekke woon mooy kullu saara lillahi, léppam Yàlla la, comme ni ko Sëñ Tuubaa waxee, baha bi Yàllaahu kiraaman xurra wa baxa yanna bi sarra. Kon ni mu ko waxee rek, comme ab Sëñ Ablaye Diop ni mu ko waxee, sëñ ak ñëpp, képp koo xamante ne sof nga si kàddu rek, ñoo ngi lay sant bu baax a baax, di sant mbooloo mépp, di sant soxna yi àndal ñëpp, ñoo ngi leen sant bu baax si turu jëwriñ soxna Mariama Ñaan, ñu ngi koy sant bu baax macha Allah, di sant soxna Adama ak soxna Ndey Bachir ak képp ku fi nekk rek, ñoo ngi lay sant bu baax. Góor Yàlla yi ñëpp, sëñ Mohamed ak sëñ Abdou Xafoor ak ñëpp rek, ñoo ngi leen di sant bu baax, sëñ Talla Saw ñëpp, di amaan mbégte bu baax a baax. Dañoo bég ba daanaka wax dëgg Yàlla sëñ Sam moom daanaka loo tax nangu ñoo jël kàddu, ndax buñ jàkkaarloog jëmmi leeri sëñ Sam yi dootu ñu mën a wax, ndax koo xamante ne lépp looy wax xam na ko moom, daanaka da nga koy bàyyi kàddu gi rek mu mën mu wax. Kon ñoo ngi sant ñëpp, di ñaan suñu borom boole si ñi nga xamante ni allazina yubaddiuna sayaat xasanaat, boole si ñi nga xamante ni pepp suuf buñ jéego fan juge ak fin jëm, suñu borom def ko ay yiw, dencal ñu ko ba ëllëg yawmal xiyaam mu jox ñu ko barke Alxuraan. Képp koo xamante ne ñëw nga fi, aaju joo fi indaale, muy tawat joo indaale, yal na ko suñu borom saafara. Ta aaju joo indi, yal na ko suñu borom faj barke Alxuraan. Ñoo ngi sant mbooloo mépp, di gërëm mbooloo mépp. Salaamaaleykum wa rahmatullah.
Am na li ma toon a wax yëpp, gars yi jiitu wax nañ ko. Am na kàddu yi sant rek lay doon. Ñuy sant mbooloo mépp, di ñaan képp koo xam ne ñëw nga fi, li taxoon nga jóge fi ñëw, suñu borom fajal la ko, ndax lii rek dafa am solo lool. Ndax sëñ bi day wax si benn téere naan: inna muhiban liman yahwa zawaaru laa yem naka bonda min siyaaratihi, inna muhiban liman yahwa zawaaru. Nee na nit ki nga sopp, donte ay kilomètres kilomètres moo dox si diggante ak moom, war ngaa dem di ko siyaare ji. Kon lii ñu ne woon siyaare ki nga xam ne koo xam ne boobu ba léegi mu ngi jàngale ba léegi, ndax saa boo xëyee rek dina la jàggi tegaat la si yoonu suñu borom. Kon ñi nga xam ne Yàlla na dogal na ñëw nañ fi, ñi fi ñëw ñëpp, Yàlla na Yàlla faj aajo yi. Képp koo xam ne andi nga fi soxla, Yàlla na ko suñu borom saafara. Képp ku fi andi tawat, Yàlla na ko borom saafara, ndax lii lu ama am solo la, ñëw seeti nit Yàlla mu dagge wàlla tegaat la suñu borom. Ndax sëñ Sam may teewlu si kasetam day wax naan nit ku heure bu xëyee rek war naa déglu loo xam ne war naa ubbi benn téere boo xam ne dana ko jàjji ba nga xam ne bis ba du neen, danañ si farluwaat bu baax a baax. Ndax suñu borom li tax mu andi ñu fi du dara lu jaamu Yàlla, wa maa xalaqtu jinna wal insa illaa liya'budun. Te xol day xomaat, ni weñ gu ñuul di xomaate noonu la xol di xomaate. Kon xol saa su ne day aajoo ku ko dagge. Kon xam naa kàddu yi du mën a gudd. Ñi nga xam ne Yàlla dogal na ñëw nañ fi yëpp, ñu ngi sant ñëpp daal, di sant mbooloo mi yëpp, ñi nga xam ne Yàlla dogal na ñëw nañ ci siyaare sëñ bi muy Maam Cheikh ak sëñ Sam. Lépp li tax ñu jug ñi ko siyaare, Yàlla na su moom faj aaju yëpp, barke Sol Xadim. Xam naa ñuy jéggalu kàddu
bi mu def ci réew mi, ndax loolu awaa muy ñëw moo fi amoon, mais bi mu ñëwee la loolu jeex. Ndax bi sëñ Abdoulaye ñëwee fii radiyallahu anhu, waxtaan fekk sëñ Saam, sëñ Saam ni ko sëñ bi na sëriñ Touba fekki xale yi, ndax xale yi li ci ëpp mënatunoo fekki sëñ Touba. Sëñ Abdoulaye ni ko loolu lu mu tekki? Mu ni ko sëñ Touba li mu bind di ci jàngale diine ci arab la ne, Te xale yi jàngatuñu arab, jàngatuñu yaxi yaaram, yaxi tubaab la ñu jàng. Kon nag loolu fokk ñu sotti ko ci tubaab bi xale yi jàng, ndax tubaab bi dafa indi woon tubaab loolu pour yàq réew mi, gën noo mën a not. Ah, léegi na leen fekki, léegi nan ko tekki ci tubaab. Su ko defee Jawharu Nafiis ak Jazbatu Saxiir ak Maay bu Xuddoos ak yooyu yëpp ñu tekki ko, ndax Sëñ Tuubaa daf ciy jàngale diine. Su ko defee ñu tekki ci tubaab. Sëñ ni ko baax na, dégg naa ko. Jóge fi dem ñibbi Tuubaa. Ba mu demee mu wut ku ko defal loola. Ñam ko sant ñëpp, ñii dégg nañu arab tuuti te dégguñu ci tubaab dara, ñii dégg nañu ci tubaab tuuti, dégguñu ci arab dara. Ñi si des it fa sëñ Tuubaa di waxe àggunu fa. Waaw, ndax sëñ Tuubaa làkkul arab, alxuraan lay làkk.
وللمديدنهم دون التعب وإنكار المقامات هاي على فقد سادات طريقتهم طريقة المصطفى خير البريات. صلى عليه ما تسليم مرسل بلال وساب من فازوا بجنات. صلى عليه ما تسليم باعث أزكى صلاة بها نكفى الغرورات. صلى عليه ما تسليم خالق بلال وساب من فازوا الهديات. صلى